Mënatuñoo contrôler seen bopp. Mais man, est-ce que mës nañoo xalaat ci àdduna seen vélo maanaam wala maanaam pièce détachée dina dem ba tax maanaam nit di jël paaka di jam moroomam? Kenn mësu ko xalaat de. Kii moom kenn du wax naan tey ko ki jam, kenn mënu wax ni que maanaam moom Tey ko.
Tey ko.
Ndax Moussa, dëkk bi am na yoon. Chaque jour moo wax ko, ñun dañoo nekk ci société boo xam ne maanaam dafa am les lois et les règles. Boo amee loo naqari, demal fa ma xam ne doonee benn ñu àtte leen. Mais nag ndaw yi léegi, franchement, xam naa nag mbedd bi leen yar moo tax.
Doy na waar.
Ab bakaraan day génn di bandi bandi di yor paaka bu 100 francs, mu mosam ne xoolal dama lay jam de, barki Seere Faal, xoolal dama lay jam léegi léegi, wala barki suñu baax dama lay jam léegi léegi, parce que kooku maanaam loolu la gëm. Loolu lay gis maanaam ay nit di ko def. Làmb gi yenn saa yi nit ñëw naan saa man ab mandaari laa, man ab tarkindaa laa, mais xale bi maanaam message yooyu moo ci boppam.
Parce que am na kenn ku ma wax ne ma boo déggee ko message yi ñuy codé ci biir làmb ji di ko lii yow Yu violent yoo xam ne yow.
Oui, c'est un message très violent.
Ah, ay rocci jam.
Waa.
Ah, ay simol.
Mool.
Yox dem yox la. Mais su Moussa, genre kàddu yooyu boo koy def ci nopp xale kooku maanaam Day jàpp ne maanaam loolu moo baax.
Day jàpp ne looloo baax.
Kon donc occasion la pour xale yi soog a judd, moo ñu judd tey jii Moussa, ñu judd tey le 19 avril nekk hôpital, seen ay parents nañ xool stratégie bu ñu leen yaree. Peut-être nag ñooñu Moussa, bu ñu leen yaree fii ak 10 ans, société bi changé. Mais ñi juddoo pare moom jeex na.
Jeex na.
Jeex, c'est fini.
En tout cas.
Non si, jeex na.
Fait divers bi moom.
Yonent bi daa mos a am ku ñëw ci moom Moussa ne ko sama doom ji 10 ans la am, da bëgg nga yaral ma ko. Yonent bi ne ko non, lii kii weesu na. Mu amaat beneen doom bu juddu am 2 ans, mu ne ko non, weesu na. Jabar ma am doom léegi léegi, mu jël liir bi, yonent bi ne ko weesu na. Mu ne ko xam nga fan la, da nga koy wutal yaay ju baax. Moo tax alquran nee na wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbi. Gis nga suuf su baax mooy jur gàncax bu baax. Comme Moussa itam tamit yaay tamit da am solo. Baay tamit da am solo. Mais boo amee baay joo xam ne daa mel ni ab bakaraan, ab mandaar la, bu xëyee suba teel dem na, bala moo ñëwaat minuit.
Lijjantiwut doomam.
Kooku du am temps pour communiquer ak doomam. Te bëri na ay guute yu xëy diggu Moussa, ñàkk communication buy am ci diggante parents yi ak doomam moo koy andi.
Surtout. Waaye nag malheureusement bu leen fàtte ni bu njëkk ba y avait parents, y avait père, mère yoo xam ni c'est des autorités par l'âge, de par l'âge et de par leur conscience. Maintenant on a des mamans qui n'ont pas encore achevé leur éducation, c'est-à-dire yaay yoo xam ne seen atu seen yar matagul woon.
Topp théâtre rek dañ fi nekkee.
Waaw, gis nga am na ci.
Est-ce que du âge bi, est-ce que ça peut poser problème? Parce que suñu mag ñu njëkk ñi. Man sama maam bu may wax ne ma 13 at dañ ko may sama maam bu góor.
Waaw, mais xam nga xam nga boobu y avait que l'éducation familiale.
Donc bébé
Boobu y avait que une éducation ci biir kër gi. Dañ lay yar, limité la ni la y a des permis, y a des interdits. Mooy yi nga xam ne war nga ko def ak yoo xam ne war nga ko def. Mais malheureusement période bii nii nii, yaay yi doon yaay nii nii nii, ñoom dañoo am ñetti xeetu éducation: éducation bi ci kër gi, éducation de la rue ak éducation info bi nga xam ne dañ koy am ci numérique bi. Muy ñetti xeetu éducation yoo xam ne bi ci ëpp doole mooy bi gën a influencer ci xale bi ak l'école. Léegi ñu dajale loolu lépp, yow parent bi, est-ce que yow amoo ci 1 %? Kon est-ce que li nga bëgg sa doom doon ko dina ko doon?
Du ko doon.
Loo ko wanul ci biir kër gi, mu dem jàng ko ci mbedd mi. Lu mu gisu ci biir kër gi, dem gëstu ko ci internet. Lu mu xamul école, dem gëstu ji ko ba internet. Kon donc nii comme fait divers bi par exemple, dama si dellu si tuuti, dafa doon fait divers boo xam ne dafay wane ab réalité, mais réalité bi dafa dalul xel. Mooy li nga xam ne dafa xew jamono ji, parce que chaque jour ñu gis ni nit jam na nit.
Rey dafa bëri am pagaille.
Jam na ko, jam na ko, suñ ne lu leen boole, ñu ni non, benn madd moo leen boole.
Ñun ci semaine bi ñaata cas yu ñu rey lañu fi wax?
Bëri na ak yu ñu yëgul ak yu ñu yëgul.
Am na benn fait divers boo xam ne xam naa dinañ ci wax. Koo xam ne nee na dafa bëgg dafa sonn ci tuxum yàmbaa gi.
Si.
Dem yóbbu woon police.
Waaw, kooku sax au moins il est honnête. Kooku mënoon na dem rek directement ci hôpital yi ñu interné ko, comme à Mbao, soo demee foofu dañ lay defal cure, nga faju ba wér, nga dellu si say activité.
Macha Allah.
Loolu mën na nekk. Maintenant violence urbaine bi, ñu gis ni symptôme la boo xam ni dafay wane société boo xam ne dafa nekk ci sous tension, lu ñu naan une société sous tension. Fait divers bi nag maanaam mi ngi ñuy wan réalité boo xam ne c'est un peu dur, c'est inquiétante aussi.
Mais c'est la réalité.
Oui, c'est la réalité quand même. Muy wàllum xeex ay coow dafa doon réponse immédiate ci situation yëpp. Koo gis rek coow la koy fajee. Bañ na ko ba da nga gis les jeunes ci biir ci télé bi ñuy vanté wu naan man am naa 10 mandats d'arrêt, man nga xam ne def naa 10 ans de nangam. Il faut ñu wane seen cursus, mais suñu lay wan seen parcours, lu ñu lay wan: woo nañ ma trois fois pour crime, vol deux fois, agression cinq fois, beneen bi.
Muy seen palmarès.
Waaw, mooy seen palmarès. Ñoom loolu la ñuy bàkkoo quoi, maanaam man am naa 23 mandats de dépôt, kii champion la.
Vous voyez? Est-ce que même société boobu noonu, est-ce que moom pare na pour nekk société exemplaire? Yaay bi la war a yar, ay yaram matul woon. Moom dañ ko doon yar, mais yaram eggul woon, far ñu tooñ ko wala mu tooñ jàmbur. Yaa ngi dégg?
Yaay ji nu muy tooñee?
Yaay ji, waa, yaay.
Yaay ji nan lay tooñee jàmbur? Dañ koy tooñ kay.
Yaay day tooñ.
Moussa, génn ci li nga nekk, dañ koy tooñ.
Donc koo xam ne yar nañ ko, mais dañ ko doon yar, mais eggaleeguñu. Ci diggante bi ñu ni ko léegi yow yaral keneen, moom fa mu yem rek la koy yemale. Donc moo tax des fois ñuy am xeet yooyu. Waaye nag coow li ak ay bi gën na bëri nag, surtout ci milieu urbain bi. Milieu urbain bi ñu gis ni rek dafa bëri ay cas yoo xam daal dañuy dem ba ci biir sa doo xam lu xew. Am na ñu bëri dañ naan lii de seytaane la, am ñu naan ay jinne dugg ci biir réew mi. Jinne yi ci boppam sax aan ñoom dinañ def conférence de presse.
Mais
ni nañu bàyyi tuuma yi.
Te dégg naa sax
seytaan dina ñëw ci benn procès.
Dégg naa, xam nga avocat seytaane bi war na ñëw fa jàkkaarloo ak juge bi. Jinne yi ñoom itam seen chef nee na ñoo ngi ñëw, ndax ñoom dañoo war a jaar Moyen-Orient ñëw fii quoi. Te ñoom nag bu ñu ñëwee, xam naa ne ku leen tuumaal Waaw, fa la ñuy jaar.
Xanaa ci Sangomar bi la ñuy jaar. Waaw.
Te ñoom moom ne ñoom moom képp ku leen tuumaal te maanaam mu defuñu ko moom, dañuy jaxase.
Parce que même dañu bëri lu ñu leen di tuumaal. Seytaane la, jinne dugg ci réew mi, ay jinne yu bon, nangam nangam. Fekk nit ki, xam nga lan la, nit ki moo war a nekk nit. Sénégal na gis nañ ni am na problème médiation. Mooy mécanisme de médiation yu dal xel. Looloo war a ku ci nekk rek foog ni war nga mën a fajal sa bopp. Te pourtant yoon dafa am. Am na foo xam ne foofu la mbaxane doonee benn. Waaye nag tendance bi su fekkee dafa confirmé wu, ça veut dire que dafay doon problème boo xam ne problème majeur la. Te bientôt ñu gis ni rek dafay dem ba ëppi loxo. Tey bu ñu demee ba mel ni Texas, xam nga foofu noonu ku nekk day yor sa fetal. Parce que ku nekk day yor fetal daal moo gën a wóor. Sénégal nag bu demee ba ku nekk yor sa paaka wala sa yor sa jaasi wala yor sa fetal wala yor sa yet, kon réew moomu noonu bokkul ak réew ma ñu nekkoon ñun, nga xam ne lépp dañ ko daan dialogue, lépp dañ ko daan waxtaane, mu am laabiir, am masla, ba pare am looy jomb.
Surtout moo
Xale yi nag bu ñu demee ba jombatuñu kaso nag, là on est dans l'impasse quoi.
Mu ne ko yaa problème. Ñu jeexalee ak mbirum borom ñaari tur yi, Aboubacry Anne, dossier bu doy waar. Ibrahima Majib Seck, jamono ji mën nañ ne moom mooy deuxième Pape Cheikh Diallo, Aboubacry.
Waaw, xam nga jooja moom affaire yi maanaam comme dollar rek, day yëg ak a wàcc rek. Fan yii suñu waaye animateur bi moom moo ci nekkoon di yëngal. Mais on a vu que moom mii di IB Seck Ah déet, non, instant yi moom am na keneen ko gën a pare quoi, ndax moom bi nga xamante ni daal jàpp nañu yenn ci ay gars yu ñu mujjee jàpp nii.
Gis na ko gën a moo ko pooj.
Jamono bi daal nee nag huit yos lañ jàpp instant bii nii. Ah si ci seen biir sax mu di banquier beeg yooyu, ah présentateur beeg yooyu. Mais moom IB Seck bi ñu ko laajee, am na ay nit yoo xamante ni daal nee ñoom IB Seck daf leen doon fay.
Mais ay rapport payant.
À ce que ñu koy tëddee. Kon moom kon am na ay góor yoo xamante ni dañ doon jaay seen bopp, ay góor yu jaay seen bopp. Ñooñu nag léegi moom moo leen doon faykat pour ñu daal di koy tëddee. Waaye nag itam ak lu mën ci am daal, ku ci mel ni diggante Saly Dakar daal, foofu moom toj na ko rumbax. Diggante Saly jëm Dakar wàccee na ko rumbax.
Saly kay mënoo faa kii ba Dakar te doo jaar Thiès.
Ah daa déet, non, Saly xam nga dafa am yoon bu jëm kii, non, après Thiès après la quoi, mais Saly jëm Dakar mooy yoon boobu jógee Dakar.
Ah waaw.
Mu jëm Saly.
Da ko doon raatale.
Toj na ko rumbax. Encore tamit am na ku ñu mujjee jàpp, muy l'adjoint au maire la, suñu waa ji. Moom itam dañ ko maanaam forcé pour mu wax, mais moom itam daal nay itam nag wax ne saanaka moom am na ay rapport yu sore sore yu am digganteem ak ka nga xamante ni moom moo di IB Seck. Te moom itam sax bokk na itam ci ñi nga xamante ni yenn saay sax fay dana am ci seen biir. Kon tout le temps dañuy gis ne daal bi lee yoon nag téléphone IB Seck mooy wax. Xam nga téléphone animateur bi moom moo doon wax mu jamono yële, mais temps yi daal téléphone IB Seck daal moo ngi wax bu baax a baax. Te nag daal bu gënee wax moom xam naa ni yuuxu dina ji fuñ ko fa yow jooja.
Mu ngi noonu, Moussa.
Xam nga dañ daa wax bu njëkk ba bitigu mbagg. Bitigu mbagg daaw leen ko dégg. 2026 bi nag la ñuy doog a gis bitigu ndigg.
Bitigu ndigg.
Bitigu ndigg. Ndax gis nga mbiri Magib bi ak i ñoñam ak adjoint maire beeg animateur beeg waykat beeg bërëngukat beeg, ñoom ñëpp boo leen boolee ci benn saak nga leen di def, muy ay jikko yu yàqu ba yegg ci yaxeet. Élément enquête bi nag Li muy wane moom mooy benn réseau boo xam ne c'est bien structuré, du ay réseau caaxaan de, du ay tappale. Non, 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 ce n'est pas un réseau, ce n'est pas un acte isolé quoi. C'est un réseau bien organisé, am nañu tout ce qui est possible pour mën a doxal loolu. Leneen li nag mooy xam naa ni enquête bi moom day gën di wéy, li jeexagul léegi te yamagul fii. Te dégg naa ci wewu nag wala wewu bëy wala wewu xaj wala xar nu ko lu ñu bëgg ni am na ci ñenn ci ñoo xam ni dañuy làqatu, ñu ngi leen di wër, dañuy làqatu ba ci adjoint maire bi nga doon wax léegi nii. Moom tamit da doon jaay affaire mbonaat di ruuru, mais bu ñu nañ ko teg loxo.
Te moom ci DBM sax nekkutoon, am na fu mu jaar. Parce que nekkoon na ci benn hôtel.
Mais toggkat la. Mooy chef bi nekk ci canal. Day def ay émission cuisine foofu. Mosoo ko dégg?
Ah, doy na waar de.
Day togg nii, day togg, émission la doon def foofu. Am na ñoo xam ne xam nañ ko, dañ koy doon seetaan. Waaw, nu mu santati sax, Dramé.
Jaata.
Jaata. Man damay wax bañ a wax jaata ñu indi ay problème.
Ah, léegi kon yow tàppet nga, mais sant bi doo ko wax.
En tout cas chef Dramé moom boo ko tàppee di nga gis quoi, muy togg canal.
Am na benn vidéo. Xam naa avant
Ah kon ah kon moom kon ab toggkat la woon quoi.
Toggkat bu mag la.
D'accord.
Toggkat bu mag la.
Moom toggkat la, nee na mu ngi woon ci benn hôtel boo xam ne fa la.
Tàppee chef Dramé di nga ko gis.
Ah, mais xanaa kon fa la doon Man xanaa kon fa la doon kii yenn gars yi.
Chef chef Diatta.
Waa, fa la xamanteeg moom ak ñeneen sax ñoo xam ne xamante na ko ak ñoom.
Voilà.
Ñoo xam ne ay borom ñaari tur lañ.
Te ñoom soo dee xool seen cercle dafay composé ci ay jigéen yu sàggan ak ay góor ñu ñàkk fayda. Ñoom ñooy def cercle boobu noonu ñuy tuddee ay góor jigéen ak ay yeneen yi ni mel. Moom nag bu ñu xoolee élément enquête bi, dañuy gis ni rek ci réseau boobu nag da cee saf sàpp, ndax bi muy wax mi ngi prononcé di codé, mais xëy na peut-être ñi ko wër du ñu comprendre. Xam nga tey jii boo demee ba am possibilité ñëw ci réewum Sénégal ni ah ñii daal ku leen bercé yomb na quoi, ku leen nax yomb na. Donc damay ñëw créer son mouvement, tuddee ko arc-en-ciel, connaisseurs yi dinañu xam. Ñi ñëpp di tàccu mouvement ko qui s'appellera arc-en-ciel, ñëpp di tàccu comme lu baax lay wax. Te ndeysaan ñun, ça veut dire que ils sont beaucoup plus en avance sur nous quoi. Parce que dañu doon communiquer, dañuy wax ay termes yoo xam ne ñun en tant que profane mënuñu ko xam, ku gëstuwul doo ko xam. Te maintenant il est temps ñu mën a gëstu yenn concepts yi pour mën ci sauver suñuy doom. Muy doon nag loo xam ni c'est impératif, mënut a ñàkk. Waaye nag ñu gis ni organisation bi organisation bu entière la, waaye nag li nga xam ne mooy exploitation technique yi, mooy exploitation téléphone yi, yombal na liggéey bi, ndax kuñ ci jàpp doo weddi, kuñ ci jàpp kay xanaa leneen la ñuy wax. Waaye beneen bi ma ñamal leen ko, ñu ni xat nañu lool ci kaso ba, ñu ngi leen di yuuxoo, dañ leen di bundu xataal ba ñoom seen bopp seen nekkin foofu ci kaso ba metti na lool. Waaye nag mënta ñàkk.
Doy na waar de.
Ndax bu ma nekkee ci biir bërëb xam ni góor jigéen lañ ma indil, góor jigéen boobu mën fee am jàmm. Mais leneen li mooy amul ci réewu Sénégal lenn lu lay permettre nga jël góor jigéen ber ko wala ngay stigmatiser ku feebar. Loolu moom la leen tënk, mënuñu leen a ñàkk a boole ci cellule. Waaye nag kaay ma wax leen leen de, foofee ca bërëb yooyu noonu góor yàlla yi du ñu nangoo nekk ak góor jigéen de, ak foo mënti bawoo ak loo mënti doon du ñu nangoo nekk ak góor jigéen. Sonn nañu ñoom lool, waaye ñun ñoo leen gën a jaaxle. Ñun ñi nga xam ne xamuñu fu mbir mi toll, xamuñu kan ak kan, xamuñu fooy xamoo, da ngay dem ba xamatoo fooy teg sa tànk. Ñuy nemmeeku, ñuy njort ne nag tey ci àjjuma ji jàpp samedi, nee nañu am na arrestation massive bu war a am.
Yàlla nañ ci dégg doy.
Nañu xaar lool.
Am na benn vidéo bu fekkee régie baax na rek ñu daal di koy visualiser, DG bo vidéo boo xam ne sunu DG moom moo ko réalisé avec l'intelligence artificielle, muy vidéo hélicoptère boo xam ne IA daal mu ngi ciy wañ wane xarañteefu IA ak ki nga xam ne moom mooy le DG Sey Latir. Bu fekkee régie baax na rek ñu dem. C'est bon.
Ubbil ma sama micro bi, yaa ngi ko ubbi.
Xanaa Mamadou Sow war na ko seet.
Mais kii Sow la.
Waaw.
Wala Sow bu DG la. Wala.
Mamadou Sow mii dafa nekkoon au cœur.
Non, kii Sow bu Thiès Info.
Voilà, donc
Sow bu Thiès Info.
Sow Mamadou Sow dafa nekkoon au cœur d'une polémique.
Ñu gën ko xam ci Mamadou Sow. Récemment ñu gis ni rek daal dinay indi ay discussions yu bëri ci affaire hélicoptère.
Avec des personnages qui parlent.
Première information yi nga xam ne analyser nañ ko, relayer ko, muy
Allo, waaw, hélicoptère
ci média yi dañoo gis ni ak ci réseaux sociaux yi.
Neen vidéo bi dafa am solo.
Waaw, Taxale rek, taxale, jël fii ay weñ.
Allez-y, yokk ko kon.
Ay affaire, xam nga, dajale rek ba mu mën a naaw. Waaw, ñu naaw ci jaww ji. Voilà, donc on peut faire ce montage très facilement avec l'IA. Donc, même avec des dialogues, avec des personnages qui parlent.
Allo, waaw, hélicoptère bi nañ bëggoon xam nan nga ko defaree.
Waaw, taxale rek, taxale, jël fii ay weñ ak ay affaire, xam nga, dajale rek ba mu mën a naaw. Waaw, ñu naaw ci jaww ji.
Nan nga ko mën a dajalee? Mu ne ko taqale, taqale rek.
Bravo.
Boobu bravo sëy.
Léegi Léegi hélico bi.
Sidi Aboubacar. Hélicoptère bi.
Léegi Dañ koy inauguré.
Ay weñ la de. Fuñ koy inauguré?
Dañ koy inauguré, faaw ñu ñëw permanent dégg sax wane itam ñun tamit am nañ ci suñu hélico boobu adit.
Mais Yàlla de.
Adit, mais réew mi nag pante képp la. Xam nga tey jii maanaam man li ma jaaxal moo di ñoo ñëwoon jël ci sow, dañoo gis ab image buy naaw rek te xamuñ ni que IA la. Gis nga Moussa, lii c'est bien itam par professionnalisme ni mu ko defee, ndax kii defar vidéo bi toog ni itam nag dégg actualité. Moom itam xam-xamam màcc ci IA ko mu ne kon xaaral ma woon sénégalais yi doon wax naan kat sow laam du sow. Ma woon leen ni que maanaam lii nit mën na toog rukkam créé ko ne kii sow la. Xam nga tey Moussa, vidéo bi tey jii boo ko joxee maire bu jaay caaf du la wax lii du IA.
Non, non.
Day naan kon i lii dëgg la. Suñu maire rek yenn saa yi dañuy gis maanaam ay muus di wax, ñu naan kon muus bi kon day wax, man gis naa muus bi wax kon, te xamuñu ko maanaam IA léegi dafa développé. Amul lu IA mënul. Moo tax Moussa, lii dafa baax itam pour ñu ñëpp ñu gëstu ci. Léegi li mu firnde nag moo di kon donc Sow li mu wax itam kon ñun mën nañu ko donc xam nga tey jii maanaam moom bi ñu ko laajee dama takkale, gis nga boo xoolee image yi nii dama takkale rek, day jël ay fil, jël fer, rassemblé ko nag mu nekk benn appareil boo xam te ne kat après dafay naaw. Kon donc certainement kon maanaam.
Nga gis mu koy dawal, ñi am ñu taxaw di ko seetaan.
Ñi taxaw di ko kon donc li mu ne kon tey kon moo di kon tey saa kon mën nañoo basé wu kon ci IA dem sax ba soo xam moom yan matériel lay soxla pour taal.
Waa plateau Yeewu Leen TV daal di koy dalal.
Ah, mën ngoog nag.
Mais mënoon na cee def GP nag.
Mais li ma jaaxal itam moo di Moussa, ña ko jëlee woon introsé ko, ban erreur lañ def ba maanaam jël image boobu di daa di naaw ñu ne kii Sow la? Loolu itam xam nga rek maanaam nax nañ Sénégalais yëpp. Lu doon télévision nationale ñu wane hélicoptère buy naaw, ñu dugal ko ci biir reportage, ñu ne kii Sow la. Man foofu rek man laay maanaam suñu gars yi quoi.
Kii ni ñu koy waxee tey Moussa. Gis nañ le DG Sey Latir ak li mu manipuler waat sax nag laay wax, parce que c'est pas la première fois muy def ay liggéey yu am solo ci à travers l'IA.
Ñu gis ni rek bi ak art bi ak talent bi moom macha ñu koy jaajëfal. Envoi rek juste ci Youssou Ndour gis rek ni waaw, dégg-dégg lépp loo gis rek nga gëm ko. Boobu mi ngi ñuy préparé ci un monde boo xam ni des na tuuti léppay mën a nekk un monde. Tey jii bu ñu demee bay gis Mamadou Sow, Mamadou Sow, Mamadou Sow doon star, mais ak fête nationale bi nga xam ni ku ci nekk dafay yàkkamti loo mën a bàkkoo, muy fierté. Ku ci nekk rek day bëgg fierté, day bëgg lu mu bàkkoo ni ah Sénégal de nekk na. Loolu nag aussitôt ñu relayer ko ci réseaux sociaux yi ba am na ci médias yu bari yoo xam ne dañoo naroon jóge bitim réew pour ñëw fekkee si loolu. Waaye nag mbir ma la ka lal la ca ginnaaw loolu, loolu la ñuy waxtaanee, muy kan moo am intention wu tromper président de la République.
Kan moo am intention ndax njiital réew mi? Est-ce que RTS la bi nga xam ne télé nationale la? Est-ce que bëri na ndax complice yi bëri nañu? Lii nag dafa laaj benn enquête. Moom ci boppam si boppam dañ ko utiliser. Génnaan na di wax ni dañ ko utiliser. Oui, moom nee na dafa jékki-jékki rek gis affaire yi.
Waaw, nee na bi naaw du bosam.
Bi naaw du bosam, te xam na ñëpp xam nañ léegi du bosam. Moom bosam mi ngi foofu ba léegi.
Mais pourtant gis nañ démb nag hélice bi commencé tàkk di wëndeelu ah.
Waaw, hélice bi day wëndeelu.
Waaw, hélice Ñu ngi wëndeelu.
hélice bi day wëndeelu. Mais pour mu décoller.
Mooy problème bi.
Mu loolu mooy problème bi.
Mais est-ce que duñ ko jàppale mu décoller? Xëy na buñ ko appuyer.
Maanaam amul daraay avion daal soo bëggee dégg. Mën na am sax machine wolukaay lañu def si ginnaaw suude ko si muy Gis nga même ba ci régime bi, même ba ci régime bi montage la.
Li ma wër ba wër ma sant Sow.
Régime bi hélicoptère bi am noonu. Régime bi sax léegi ci son bi sax montage la, maanaam rien n'est authentique ci mbir mi. Mooy lan? Benn tas de ferraille boo xam ne mi ngi sur place di def bruit. Loolu la ñu gis ak poussière. En tout cas daal gis nañu daal ni lii supercherie la boo xam ni grâce aux chercheurs et aux inspecteurs ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu aéronautique ñoo ñu ko xamal, ñoo daw ba ca bërëb ba ni en réalité ñun sax dañoo jaaxle bi ñëwee fekk ñu fa hélicoptère. Mais sénégalais yéen fan ngeen nekk? Adduna bi dépassé na lii léegi, adduna bi dépassé na li ngeen fi ngeen nekk yéen quoi. Bàyyi leen loo leen gis rek gëm ko, da ngeen war di vérifier. Moom tamit ndeysaan taxaw na tamit doon victime, victimisé wu, te xam naa ne du ñàkk tuuti, du ñàkk yàggul tuuti mu def plainte jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko dugal ci guuta gi, parce que fi ne nii ñu ngi commencé yàq image am. Te ndeysaan da doon jéem rek, passionné la, moom maçon la de profession, mi ngi tudd Mamadou Sow, 57 ans la am. Waaye nag autodidacte la, maanaam moo jàngal boppam, kenn jàngalu ko.
Macha Allah.
Ci noonu ñu ni passionné wu mécanique la. Waaye nag histoire bi nga xam ne dafa choqué Sénégal gi yëpp moom mooy moom ci boppam dafa defar hélicoptère artisanal, waaye nag li nga xam ne moom moo ko choqué moom ci boppam mooy hélicoptère ba mu defal dañ koo naawloo. Te moom fan la jàngee aviation?
Xanaa laata ñoo tàggoo rek ñu wax ci mbirum Aziz Dabala, benn parenthèse, même bu fekkee kii woon nañu moom Aziz Dabala mi nga xam ne faatoon nañ ko ak Waly, ñi nga xam ne ñoom lañu jàpp ci mbir mi muy Nabou Leye di xaritam ak ñeneen. Fi mu toll nii génne nañ leen, Aboubacry Anne ni ki démb génne woon nañ leen kaso, daal di leen defal ay test prélevé si nga xam ne moom mooy seen ADN, delloowaat leen ci cellule ba.
Waaw, loolu lépp Moussa day bokk ci piste enquête yi Moussa. Ndax tey jii bu ñu fekkee nit faatu, am na ñu ñuy wax police scientifique. Moussa, ñoom ñooy ñëw ci bërëb bi xool point par point. Ba ci téléphone bi sax Moussa, ñoom ni mu tegoo nii mën nañ ci itam nag def ay gëstu, def ci ay analyse pour xam moom ci ban anam la faatoo. Léegi nag Moussa, buñ ci tuddee ay nit ñu bëree bëri, tudd ci Masamba, Mademba, Makumba, ma faatu. Léegi nag Moussa, dañuy jël ñëpp léegi teg ñu xool enquête, def ay test ADN. Est-ce que ñooñu itam maanaam am na benn contact bu amoon ci ay objets yu nekk ci kër gi, wala yaramu Aziz Dabala, wala yaramu itam ki nga xam te moom moo di mooy Waly Gano. Loolu nag après Moussa la ñuy rassembler jox ko le juge d'instruction. Moom itam nag ci yooyu nag Moussa ci lay itam nag daal di vérifier waat xool maanaam meurtre boobu wala assassinat boobu après maanaam léegi loolu nan la ko mën a qualifier, mais aussi itam nag xam tamit maanaam ñan ñooy les coupables. Ndax tey jii Moussa mën nañ jàpp 10 nit, après ñu tëj ñaar nit, bàyyi nañ juróom benn yi. Parce que ñooñu itam nag duñ ci lié wu directement, mais tamit quand même mën nañ ci lié wu.
Indirect.
Waaw, indirectement. Par exemple kaawu Nabou Leye bi ñu ko jàppee, ñëpp amoon maanaam benn maanaam mbetteel. Nabou Leye ak Aziz Dabala ni ñu mel, di wax di wax di wax di wax. Entre temps ñu génnee ko, am encore ñu ne voilà dañ koo tuumaaloon, defuloon dara, ñu woowaat ko encore yóbbal ko kaso. Kon donc Moussa, maanaam enquête moom moo xaw a doy waar ci mel nii Moussa.
Ñu naan yoon dafa sew.
Waaw, dinañ creuser te itam nag du ñu bàyyi maanaam benn piste, benn piste, ndax version yi am ci maanaam dossier bi Moussa dafa bëri. Entre xarit diw moo bëggoon reylu pour ñu ko maanaam mu corriger ko, dañ ko bëggoon xëbal, wala kat itam nag xam nga rek dafa am ay règlement de compte yu am. Waaye itam nag mbirum xaalis bi ñu leen boole woon, yooyu yëpp Moussa ñun ñëpp ñun ñoo ko déggandoo. Léegi nag daal fi mu neexee lañ ko yóbbu moo di justice. Léegi nag yaakaar naa nag Moussa justice ëllëg bi bu àttee kenn du wax naan li justice àtte war koo àtte Moussa. Kon nag am nañu yaakaar ni daal mbir maa ngi évoluer te itam du yàq dara, maanaam du yàgg dara chambre criminelle dina taxaw itam nag Moussa pour ñu àtte ña nga xamante ni ñoom lañ tudd ci mbir mi.
Moussa.
Waaw, muy mbir mi nga xam ne juróon na fi coow rek jamono ji yëpp, muy ci diggante ay fecckat, parce que noonu lañ koy tuddee quoi. Kenn ki tailleur la, nee nañu xale bi du tailleur la.
Waly.
Waly Moom tailleur la, dafa jóge woon ay kër waajuram dem Ndakaaru. Xale bu góor bi di Aziz Dabala moom it génn seen kër famille dem wuti appartement, ñoom ñaar ñu nekk ci appartement ba. Amoon na ab soxna su leen ñetteel muy Nabou Leye. Lañ doon def ca biir bërëb yooyu Yàlla rek moo xam, waaye lañ fekk ca bërëb ba police moo xam. Bi nga xamee ni mbir mi am na, Sénégalais yépp xam. Léegi nag li leer ba leer mooy comme ñoom alkaati yi dañoo xarañ te fi ne nii nee naa leen science moo développé, des na tuuti dootuñu laajati kenn dara. Le grand frère te regarde. Dañu jàngaloon benn livre 1984, 1984, George Orwell moo ko bind. Day prédire monde bi fu mu jëm. Loolu boo ko liiree da ngay dem ba si yàgg sax yow soo toogee di gis àdduna bi da ngay ree. Damay ragal tuuti sax nga dof parce que day mel ni àdduna bi ab village la ci yow. Loo gis rek da ngay xam lu ciy topp. Day mel ni da ngay xam succession des choses. Maintenant des na tuuti kenn dootul la laajati foo demoon, loo defoon, foo doon, déedéet. Lépp tout se sait parce que y a un réseau boo xam ni moo ñu lié ñun ñëpp, muy les satellites. Képp ku déplacé wu, sa téléphone mën na laa wax sa itinéraire, foo dem ci mën nañ laa borner. Donc mu doon ay mbir yoo xam ni dafa bees ci jamono te ku ci nekk war ci bàyyi xel. Beneen bi mooy bu ñu demee ba 2026 avril, ñu génne leen ci kaso bi, yóbbu leen ngir xool leen, maanaam dañuy def test ADN.
prélevé
Gis nga ADN mi ngi mel ni sa carte d'identité. Ku nekk sa ADN benn la, te sa peppu karaw, sa toquwee, sa tuflit, am na ci koo xam ne xam nga nan la ñu amee ADN ba mu bañee, parce que il faut mu am consentement, kenn mu la ko forcer ni la da nga lay dem defi test par force, déedéet, da ngay nangu. Su fekkee tu es de bonne foi da ngay nangu. Dañ ko bàyyi moom mi bañoon, dañ ko bàyyi ba mu dem benn restaurant yéey singom ba yàbbi singom bi, alkaati yi wër ko ndànk jël ko dem defi def ko dem ko correspondre ak li ñu doon fekk ci bërëb ba. Keneen ki dañ ko bàyyi mu tux mégot cigarette ba sànni. Keneen ki restaurant la, dafa naan ci kaas bi ba teg kaas bi, ñu jël kaas bi yóbbu ko, dugal ko ci sachet, yóbbu ko def analyse. Pour te dire que ADN bi comme sa carte d'identité la, ku ci nekk yàgg sa ADN benn la, amul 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 ma dem te jikk. Kon ñii yaakaar naa ne bu ñu génnee ci résultat yi, bu ñu paree ci résultat bi, amatul ay moo def, amatul deful, amatul foog naa, amatul yaakaar naa. C'est 1 plus 1 égale 2. Loolu dañ naan c'est des preuves concordantes, wala ñu ne ay éléments clés, wala ñu ni ay maanaam daal ay firnde yu wóor ni lii ñu fekk ci bërëb ba de, yow mii takk nga ci sa benn peppu karaw, ci sa benn salive, ci sa benn we, ci ba ci sa, gis nga sa yére, des fois mën nga ba ci sa empreinte digitale. Loolu lépp bu ñu ko boolee nag ci appartement bu toll noonu, pëccëxoo am fa, ñu borné téléphone yi, parce que ñoom déjà takk der yi moom comme ku ñu gis nga ku ñu ni ñu ngi gis sous mandat de dépôt moo def de mu sous mandat de dépôt mooy tëj nañ la. Fi ne nii kay dañuy jéem a xool yan charge la ñuy wàññi ak lan la ñuy yokk.
Te enquête bi tout le temps itam dina andi lu bees.
Lu chaque jour day indi lu bees.
Xam nga tey jii Moussa, li tax enquête yi doy waar. Damay jàkkaarloog jooja, jooja ab enquêteur la. Premier jour jooja xaw maa sofantal di ma laaj am. Bind. Ñu toogaat encore 3 mois, 4 mois, mu ñëwaat encore.
Même question yi la lay laajaat.
Mais maanaam daf ma ko laaj encore d'une manière
Non, d'une autre manière.
Indirect.
Indirect. Ma wax leneen encore, jooja bind. Léegi nag Moussa, kàddu yooyu après la ñuy rassembler kat ne Nabou Leye bi mu jàkkaarloo enquêteur bi, lii ak lii ak lii la wax. Mais Nabou Leye encore bi mu waxee loolu, ñu ne ko comme que kon lii la wax, kon nañ ko teg bët, mais nañ ko bàyyi mu ñibbi. Ñu bàyyi Nabou Leye mu ñibbi këram di ko dégluwaale aussi. Ndax Moussa téléphone day wax. Nabou Leye du ñàkk am keneen ku mu waxtaanal, du ñàkk Moussa am ñu civil itam, xam nga rek ñoo jëm koo approché. Loolu lépp Moussa dafay compter. Encore nag ñu tegaat ab diir encore, bàyyi Nabou Leye ne ko dama nga ñibbi. Mais encore ñu bàyyi ko entre temps, xam naa ma commencé naan café, naan meew, yaa ngi dégg, xel mi ibbeeku, muy sport, yaram bi di ñëwaat nag encore, ñu ne kon xaar ñu waat ko encore. Léegi nag buñ ko waatee encore une fois encore, mu ne ah, la mu waxoon démb ak la mu wax tey virgule soppi ci, kon dañu ne kon kii xam na la xew. Moussa, nit mën nga commenter mbir fekk yow maanaam faatoo. Tey jii mën naa commenter jëf-jëf du ñaaw, ma rassemblé nit ñëpp ñëw, ma leen kat ni ngeen koy defee, ni ngeen koy defee, alors que man maa commenté fekk man du ma faat. Loolu lépp nag mën na am ci situation yi nii. Moo tax kaawu Aziz Dabala, Moussa, yaakaar naa li ñuy naan yuuxu dina jëp fuñ ko foogewul. Ndax tey ñu bëree bëri bi mu amee à travers les réseaux sociaux, benn influenceur la ñu gis mu commencé di wax turu Nabou Leye. Et pourtant au début kenn mësuloon xaar ni que kooku na ci bokk, tellement par rapport ak Rapprochement bi amoon ci seen diggante.
Même au début famille Aziz bi sax bëgguñu ko woon a gëm.
Complicité bi amoon entre moom ak Aziz Dabala, fi mu doon dem naan ko papa. Léegi nag, qu'est-ce qui a changé entre temps ba sax dernière heure Aziz Dabala, ñoom ñaar ñoom ñoo nekkoon? Ndax même des informations avaient maanaam bon dit que moom Nabou Leye ak Aziz Dabala ñoom ñoo ànd ba rond point Technopole, ñu wàcc, am na ci ñoom ko am te ne moom moo jël taxi. Kii nag la ñuy informé d'autres gars, ñu ñëw dugg ci appartement bi.
Waaw, parce que moom na bu nee na Aziz dafa feebaroon, moom moo ko yóbboon hôpital.
Ak tamit encore ñu toogaat encore maanaam 2 fan gis ñu ko, mu ñëw ne kat dañuy ibbi bunt bi. Dem saa ba ci ay Léegi nag lan moo tax léegi maanaam réflexion yooyu tey jii kat, yow xamoon nit ki faatu na, nga maanaam forcé ne kat bunt bi dañ koy ibbi?
Te wóoru ko ni mi ngi ci biir sax.
Kon kooku am na lu xew ci biir, soit dafa yëg ni ñooñu faat nañ ko, te nag moom mbirum faat bokku ci woon. Xam nga rek xel mi commencé tourner, te Moussa nag bakkan daa fort. Tey jii gis nga boo faatee bakkan jooja da ngay jëflu de. Jooja tey jii man soo ma rayoon tey jii, jooja rey ma tey jii. Nga def émission wax maanaam ba jëflu.
Te bul fàtte ne ci diggante bi bàyyi nañ ko muy traîner.
Bàyyi ko muy traîner.
Ci diggante bi lan la fi jéem a lijjanti? Ban sëriñ la fa dem di ñaanlu pour fay coow?
Loolu laa wax. Loolu laa wax sànq.
Ban sëriñ la dem ni ko damaa bëgg coow lii mu fay?
Yooyu yëpp day am, Moussa.
Ñaata nit la fi kii ni ko yow na nga noppi de, yow melal ni yëgoo? Ñaata nit la dem, et cetera, et cetera. Fi ne nii nag juge bi.
Te Moussa, civil yi maanaam ñii civil dañoo bëri. Yenn saa yi nga gis nit nga jàpp ni kii kat ab defalkatu ventilateur la, fekk xoolal ab enquêteur la, mu ngi lay topp. Enquêteur, Moussa, mën na laa topp 3 ans, 4 ans. Fekk moom mission moo di mu topp la rek pour ñu xam ëllëg ci biir ban jeexintal la ñu am ci enquête bi. Kon loo waay def na doon jàmm. Suñu alkaate yi ay jàmbaar
Ay jàmbaar lañu, mais tamit juge bi il a bien fait de demander ñu def test ADN pour am ay preuves matérielles, mais pour gën a am ay certitude. Waaye nag loolu nee nañu du doy, parce que il leur faut aussi des preuves, des éléments complémentaires loo xam ne moom mooy tënk dossier bi, ndax dañoo bëgg bu ñu demee ba calculer rek ñu trouver wala ñu fausser, mooy li koy inculper wala li koy disculper, comme ça lu koy dugal wala lu koy génnee. Ñuy profité wala ci parenthèse boobu di dem Wakaam. Temps yii passé yëgoon ngeen juróom benn xale yu jigéen yu ñu jàpp ak ñaari xale yu góor ci benn bâtiment, ci benn appartement, ci benn immeuble Wakaam. Ñu yor ay ballon di def naka su dul noonu, di naata talax. Ñu jàpp leen ba fas yéene woon leen àtte démb. Ñu dem ba ca biir jouru procès bi, procureur bi nee na nañu dàqaat affaire bi. Xam nga lu ko waral? Seeni téléphone dañ cee gis yeneen i mbir yu bees yoo xam ne mën na la gën a yokkuwaat charge bi pour wane ni lii nekkatul rek cas isolé moom it, mais réseau la boo xam ne dañ ko structuré te mi ngi woon ci réewum Sénégal. Ñeel nag ay xale yu ndaw yoo xam ne seen at matul dara, ñu nekk ci mbonte gu toll noonu.
Doy na waar. Sidi Aboubacar Anne, jaajëfal la bu baax, amoon mbégte kontaan te bokk ak yow bile plateau.
Am nañu contentement ci ànd bi ñu ànd ñu ñëpp. Sañ sa nga doon tey nag, xaw ma nag foo jëm. Xaw ma ba xam da ngay dem ci soxna Aïda Diallo, xaw ma.
17 avril la tey.
Ah, da ngay dem soxna Aïda Diallo.
Tey le 17 avril.
Soxna Aïda Diallo itam nag, Moussa, nit ku baax la. Ndax damay gis biir kees àjjuma bu jot, mu am benn camion boo xamante ni day dem ci këru diine yi, dem ci daara yi, dem ci hôpitaux yi, dem ci prison yi.
C'est bien ça.
Ngir lan? Andi añ. Loolu moom Moussa, man sama bët moo ma ko may. Kon loolu lu baax la loo xamante ni kat joxe ñam dara gënu koo rëy, Moussa. Kon moom daal nit ku social la. Ndax bëri waa na nga toog ci ay bërëb nga dégg ñu naan kat moom kat dimbali na diw, andi na ñi nangam ak nangam. Te nag Moussa, nit bu la Yàlla may lool, bu la joxee booli dañ laa séddaloo. Kon soxna Aïda Diallo di ko ñaanal Yàlla itam nag, Yàlla na Yàlla sàmm ko. Waaw, moom nag xam naa nag sañse yi itam nag xam naa ni jooja xam naa moom lay jéem a mu copier sax. Kon daal am mbégte kon daal Moussa, c'était un plaisir ñu partagé ndoo ak yéen plateau bi. Nuyu nag bu baax a baax suñu agence de voyage bopp, Yaxara Boy Voyage, nga xam ni nag takk leen bagage yi rek, ndax à tout moment maanaam Yaxara Boy Voyage dina andi ay itam nag.